Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, dafa am lu ñuy wax julli fay faat. Julli fay faat mooy aljuma bu mujj ci koor. Ginnaaw bu ñu jullee aljuma ba noppi, dañuy julli ñaari ràkka, tuddee ko julli fay faat. Nee na ñaar ràkka yooyu soo ko jullee, dalay fobal, day remplacer mboolee mi julli yi nga jot a faat ci sab dund. Noonu lañ ko waxee. Loolu nag di loo xam ne bidaa la, bidaa bu ñu créé ci diine ji. Loolu lu ñu sos la, du lu yonente bi jàngale, du lu saxaaba yi xam, doo ko fekk ci benn téere, du lu imaam Malik bu ñu tënku ci ngiram jàngale. Islaam lu mu xamle mooy julli yi nga xam ne faat na la, ku toog at julliwul, toog 2 at julliwul, toog weer julliwul, na jéggalu Yàlla mu tàmbalee julli, na jéggalu Yàlla mu tàmbalee julli, jeex na. Lii la islaam di la, c'est simple. Na jéggalu Yàlla mu tàmbalee julli, bañ cee delluwaat. At tawbatu ya jubbu te jubbu maa qablaha. Lii di tuub day effacer mbooleem lu wees ci say bàkkaar, da koy effacer, da koy faxas. Comme da ngay jéggalu Yàlla tàmbalee julli. Ñaareel bi mooy ñaari ràkka mënul remplacer ci xel, ñaari ràkka kese mënul remplacer mboolem mi julli yi nga faat ci sa dund, mënul nekk. Waaye nag koo xam ne moom dafa toog bis julliwul, kooku da ko fay. Koo xam ne benn jour la toog julliwul, wala 2 fan ba 3 fan ba une semaine, kooku mun na ko fay, ñu ko borom xam waxee. Waaye koo xam ne ëpp na loolu ba xamatul ñaata la, borom xam ne nañ day jéggalu Yàlla, day jéggalu Yàlla, tàmbalee julli, bañ a delluwaat ci ñàkk julli. Lii rek la. Waaye kantaa li ñuy def Sénégal tey muy julli fay faat, Sénégal kese la am, amul feneen, amul feneen, Sénégal kese la am. Lu ñu créé la rek, ay nit ñoo toog imaginer ko, créé ko, doxee ko. Diine du noonu. Diine lu ñuy jëlee ci alxuraan la, Yàlla digle ko, wala ñu jëlee ko ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle ko, wala yonente bi ñamu jàngal bàyyi leen fi, nga xam ne alxuraan ba muy wàcc ñoo ko fekkee, muy saxaaba yi ñu koy jëfe. Waaye lii yàggul te Sénégal kese la am, amul beneen dëkk bu bokk tak li nga xamante ni moom mooy bëriwul bokk ñu koy def. Loolu Sénégal ñu ñoo si gën a siiw, ñu gën leen koo xam. Comme loolu amul lenn lu ci wër, donte am na sax yenn dëkk dëkkaan yu ndaw yu koy def. Waaye yonente bi fa mu jógee bàyyi fa diine, duñ ko sax def. Àdduna bi ñu bari duñ ko sax def. Comme loolu bidaa la, lu ñu sos la, loo xamante ni amul fenn fu mu sax. Islam dafa def yombal. Yombal bi mooy jéggalul nga tàmbalee julli, jeex na. Lu tax ngeen bëgg a indi jafañ-jafañ? Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad.